Yéen nag toog ci seen studio yi, climatiseurs yi dox. Non mais c'est la vérité.
Laaj di laaj ba
Xam nga, man dama nekkoon journaliste.
Waaw.
Man du ma daan dem oo nit ci studio di la laaj. Damay dem ca fa ngay dem, uti ay kayit, seet ko, gëstu ko, liñ mbootu ko pour xam lan la. Conseil constitutionnel, juróom-ñaari magistrat la. Juróom-ñaari magistrat yi, vice présidente bi lañ jox rapport ne ko defar rapport ci Karim Wade ndax war na bokk. Juróom-ñaar yëpp signé ne ñoom d'accord nañ ci li am taw Karim Wade bokk. Ñu ne ñaar ñoo korom. Ñiy wax loolu, soit dañ ko tey di ko répété.
Jërëjëf mbokk yi, kon mu ngi noonu, ñu dellu saa beneen yoon. Léegi nag dañuy ñëw ànd ak Abdou Latif Coulibaly. Journaliste la woon, ginnaaw mu sumi mbu moom sol mbubam politique mi, ànd ak Macky Sall ci diirub 12 ans ñu koy gouverner Sénégal. Am na lu mu wax ci journaliste yi, nañ ànd nag ñu dem déglu ji ko ñun ñëpp. Waaye bu ñu dellu see nag, man ma indi si sama njàngat, ndax dama jàngat lu bare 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 ci waxam ji nii tey.
Ni ñu soxlaa politicien bi, soxlaa ko Assemblée nationale, soxlaa ko gouvernement, noonu lañ soxlaa journaliste ak presse. Gouvernement bu ñëw xamul loolu, mu ngi préparé réuni réew. Xam nga, journaliste yi du pouvoir boo xam ne dañ dem assemblée wote ko, du pouvoir boo xam ne bi dañu dem fenn, mais seen pouvoir, xam nga fu ngeen ko jëlee? Ci réew mi, askan ñoo leen ko jox. Soo xëyee tey jii ci suba ba nga xëyee, mag nekk sa kër, sa dépense jaaxal la, bala ngay génn nga ne naa déglu RFM nan la. Su ngeen demee ci foyer maire yu bari ñi liggéeyul, ñu ngi toog leen déglu tey. Pouvoir boobu ngeen am bokkul ak pouvoir bi nga xam ne moo fi def Jomaay. Waaye nag attention, Jomaay pouvoir am dafay am doole dëggu jëm ci kanam, parce que yéen a ngi fi. Gouvernement bu ko xamul nag ñëw jaar ci impôt pour suuxal presse bi ak ci institution yi. Lu mel ni TDS xëy jox institution yi yëpp ne ñoo leen fay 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 daar daar 12 million, fay leen nangam ak nangam. Kooku jubluwu ci pour ñu fay.
Dagg convention yëpp yi nga xam ne amoon nañ ko.
Jubluwu ci, parce que su xamoon la muy def, muy vrai rôle bi nga xam ne moom lañ ko laaj, moom dana ñëw seet, def état des lieux, xam lan la fuñ toll ak kan moo mën a fay nangam, ku mënta fay nangam.
Mais fay moom ala kulli àll dafa war a nekk.
Non, mënuloo aussi di jëriñoo, parce que dama lay expliquer. TDS mi, télévision numérique moo ko indi. Xam naa ko bu baax, parce que man géré naa ci ron premier ministre Boun Abdallah Dionne programme bi nga xam ne moo doon jëm ci lii. Mais yéen seen signal bi, kan moo ko yóbbu léegi?
TDS la, non?
Yéen lu ngeen daan def avant? Da ngeen daan am ay émetteur hertzien, transport hertzien, muy yóbbu. Léegi ñoom ñoo jël fibre optique bi yóbbu ko ba fañ ko war a transporter, mu yëg ci asamaan si, wàcc fu ñu mel ni Sokone suma dëkk ak feneen ak feneen, wàcc ba Asie.
Effectivement.
Da ngeen daan fay. Xaalis ba ngeen daan fayee, di fay courant, ñu ñëw fii branché leen machine mu dem fa. Xaalis boobu anam da ngeen ko waroon a jël di fay TDS lañ leen laaj. Xam nga aussi booy wax na ngay wax li nga xam ne mooy sa akulaayu taala. Bokkul ak fii laa far, xam nga ñi faruma ak ñoom. Mais li ñuy laajte wareef la pour ñu laajte ko. Waaye xatti xatti bi mooy nekk loo xam ne amul njëriñ te jëmul fu baax.
Tey nga fay mbaa nga tëj mbaa nga dee.
Non, loolu mënta ne. Day ñëw waxtaan ak nit ñi, xool naka la ñuy demee. Waaye mais télévision numérique bi mu yegsee, ki ko yoroon ci ku ñu ne jël nañ ko moom tey.
Mooy si
Moo doon fay, moo doon fay transport, moo daan def lu moom ak Sonatel. Fay na ko, fay ko moom la waroon. Kenn fay depuis télévision numérique am bi joon Yàlla tey. Mosoo ne fay TDS. Du benn rajo, du benn télévision. Waaye loolu nag man da continuer. Loolu dañ leen dajale ñëpp, ngeen toog ñu wax leen ko. Nii la ñuy defee moratoire nangam la Walfadjri yore.
Waxtaan.
Nañ seen naka lañ koy fayee.
Naka lañ koy fayee.
Diw ñaata la yore. Nañ seen nañ koy fay. Waaye xatti xatti boobu moo mënta ne.
Il est
Loolu aussi.
Loolu aussi ci la. Wante dëgg, parce que pour ñu def économie des médias, munuy xëy Sénégal mu am 40 quotidiens nationaux, mënta nekk, amuñ lecteur yu ko jënd.
Ça c'est vrai.
Fii mënta am nga xëy lu mot 20 télévision Fanweeri télévision di juddoo Sénégal, di fi yaroo, di fi màggee, war fi am la ñu lekk, mënta ne. Ci responsabilité ñi def télévision la, ci bu nguur gi la itam. Parce que nguur gi dafa teg ay loi yoo xam ne dañu ne lii mooy entreprise de presse. Nii la ñuy sukkandiku pour dimbale entreprise de presse. Dafa leer. Man xam naa ci bu baax a baax loolu, parce que bokk naa ci ñu ko doon réfléchir.
Nekkoon nga ministre.
Ca ñoo ko tàggat ba may nekk ministre. Bokk naa ci nga xam ne Commission nationale bi nga xam ne moo lañ créé woon di réfléchir sur le code de la presse, sur les entreprises de presse.
Conception bi.
Bokk naa ci ña ko jiite woon à l'époque. Pas jiite ko comme, mais ca ña ko doon def laa bokk. Mën naa wax sax type de modernisation bi ñu bëggoon mooy créer benn fonds de la presse boo xam ne bii dina am subvention exceptionnellement, waaye dafay nekk guichet comme fonds bi ñuy wax FONGIP tey accompagné yo. Demoon na bi yegg fu sori, du ma ñëw di delsi ci la nga xam ne moo ko bloqué ci Ablaye Wade comme ci Macky Sall. Xam naa ñii xaw ma la dañ ko, waaye buñ ko dindi woon, xool ko ba pare, waxtaan ci, tëral ay charte yoo xam ne noonu lay doxee, réfléchir ci, woo journalistes yi ak seen syndicat yi neen fii la ñuy jaar pour am presse viable. Parce que à la kuliya presse mantaan ak gouvernement di ko tàccu.
Du rôle.
Bokkul ci li nga xam ne mooy ADN presse. Bokku ci. Dañ la tàccu des fois boo defee loo xam ne lu spectaculaire, mais li ñu lay tàccu néew na. Donc ku fi yaakaar ñëw fi muy keneen ak keneen keneen suba, yaakaar ne dañ lay approuvé, loolu def ñu ne approuvé la, dañ lay nax.
Alors, deux questions express.
Famille bi moom day bàyyi mu set wala da ngeen di seetlu seen der?
Mais yéen journaliste, da ngeen ma jaaxal, da ngeen laaj nit loo xam ne yéen a ko war a leeral nit ñi, yéen ak justice.
Mais
Non, xaaral Chérif, dañuy waxtaan ak profession fi mu nekk nii. Lan ngeen ci def pour mu leer?
Ñu ngi laaj de di kii.
Non, laaj mooy bu ma ñëwee ngeen laaj ma ci fii, loolu dina leen leer. Est-ce que am na ci yéen ku suivre li nekk États-Unis? Lan la Elon Musk def? Jël voix ndaw si muy wax lu ko neex ci par l'IA, intelligence artificielle. Ki nga xam ne moo tuumaal ñooñu, li mu def lan la? C'est la même chose. Yéen même bu ngeen ko jëloon jox ko nii rek, moom ci boppam dina ko déchiffrer. Foofu lu may wax, mais damay expliquer. Conseil constitutionnel, juróom-ñaari magistrat la, juróom-ñaari magistrat yi, vice présidente bi lañ jox rapport ne ko defar rapport ci Karim Wade ndax war na bokk.
Soxna Aminata Way.
Moom moo def rapport, mu ne warul bokk. Moom xanaa moom itam ci ñuy corrompre la bokk. Ñu signé ñoom ñëpp, juróom-ñaar yëpp signé ne ñoom d'accord nañ ci li Aminata wax, Karim Wade bokk. Ñu ne ñaar ñoo corrompre. Ñiy wax loolu, soit dañ ko tey di ko répété, wax lu la neex la, paresse la, parce que gëstuwoo. Te journal dafa am loo xam ne da nga ko war a laaj nit ku ñëw toog, da nga ko war a seeti. Man naa la wax ne leerul, dama naan leer na, parce que man ki ñu doon wax xam naa ko, ñoo bokk ndey ak baay. Ñi nga xam ne ñoom lañ corrompre ci réew mi, def loolu leen lañ def, ku def li nga xam. Te gis na leen te wax leen.
Jërëjëf.
Yéen nag toog ci seen studio yi, climatiseurs yi dox. Non mais c'est la vérité.
Laaj di laaj ba
Xam nga, man dama nekkoon journaliste.
Waaw.
Man du ma daan dem oo nit ci studio di la laaj, damay dem ca fa ngay dem, uti ay kayit, seet ko, gëstu ko, liñ mbootu ko pour xam lan la.
Jërëjëf.
Journalisme d'investigation amatul ci réew mi. Xaw ma sax ndax mos na fi am, man sax xaw ma ndax loolu laa doon def. Mais da ngeen ay góorgóorlu, yéen journaliste, et loolu nag professionnel bi koy wax.
Jërëjëf.
Ngeen ay dem di seeti, bàyyi toog ci studio di oo nit ñi, waxal nangam, Latif wax na nangam, yow looy tontu? Loolu du journalisme.
Jërëjëf mbokk yi, comme mi ngi noonu, ñun ñoo ko déggandoor. Abdou Latif Coulibaly, ancien ministre, Abdou Latif Coulibaly, maire de Sokone, waaye Abdou Latif Coulibaly, ancien journaliste, mën nañ ko waxee noonu. Dégg ngeen li mu wax ci mbirum journaliste yi. Man nag maa ngi doog a comprendre dëgg-dëgg li tax Macky Sall bi mu ne càpp réew mi rek dafa gaaw daw recruter ñi nga xam ne ñoom ñooy presse bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo ci gënoon a am doole, seen xalima ñaw wala seen micro ay wala seen caméra ay, maanaam ñi nga xam ne ñoo gënoon a garaaw. Maa ngi doog a gëm nag lan moo Maanaam philosophie bi ñëwoon ci Macky Sall ba tax mu recruter presse bi, ñi ko mën a sonal ñëpp, mu recruter leen, jox leen ay poste. Ñi nga xam ne mënu leen a recruter, moom mu fexe yore leen di leen dundal. Yow Abdou Latif Coulibaly, dégg nañ ko ci biir waxam, muy nag jàngat bu am solo boo xam ne daf ma leeralal lu bëri ci li nga xam ne mooy doxinu Macky Sall. Kon mën nañ jàpp ne noonu Macky Sall doxee ci presse bi, conseil Abdou Latif Coulibaly génnu ci, parce que Abdou Latif Coulibaly ku radical la woon ci nguuru Abdoulaye Wade. Waaye bu ñëwee ànd ak Macky Sall, dañuy tekk, kenn dégg ko. Waaye ñu gis ne nag moom ak consortam googu yëpp, maanaam ay naataangooram ñi nga xam ay journalistes yu garaaw la ñu woon, xam ñi gënoon a solo Abdoulaye Wade ci lañ bokk, Macky Sall daf leen recruter, indi leen ci booram, jox leen ay poste, ñii di xëy présidence, ñii pari primature, fu nekk daal, maanaam recruter leen, jox leen ay poste. Ñi mu mënta recruter, mu leen di dundal. Ñi nga xam ne nag munut si ñaar ñoom ñooñu lenn, moom mu continuer yore yaram di leen dóor. Moo tax Walfadjri subir ci li nga xam ne moom la subir ci nguuru ki nga xam ne moom mooy Macky Sall, parce que ñaar yooyu munu ci am dara, maanaam benn, munu leen a corrompre, waaye itam munu leen a recruter ba tëj seen làmmiñ. Moo waral Walfadjri li mu dund ci nguuru Macky Sall, loolu benn presse wala journaliste dund ko ci li nga xam ne mooy nguuru Macky Sall. Léegi loolu nag li ñu koy leeral mooy waxi Abdou Latif Coulibaly gi. Moo tax ñu ngi lay jaajëfal baax a baax si sortie bi nga def, dafa am solo lool. Sortie bu ama am solo nga, parce que da nga leeral lu lëntoon ci bopp sénégalais yu baree bari, lan la Macky Sall gis ci presse bi ba tax mu recruter leen, ndax dafa ragal presse, ndax daf leen allergie, wala daal kenn mënul woon comprendre. Waaye nag ñu ngi doog a xam dëgg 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 lan moo tax kon Macky Sall doxee woon noonu, parce que nee nga nguur mënta ñàkk li nga xam ne moom mooy presse, te dëgg la, presse warta nekk di tagg li nga xam ne mooy nguur. Loolu moom soo ko waxul sax, sénégalais xam nañu. Sénégalais ci boppam, maanaam loolu dafa dem ba bokk seen deret, mooy ne nguur gu nekk da nga war a am ñu lay oppose, waaye tamit ñu radical. Moo waral Ablaye Wade amoon lim amoon ci population sénégalais bi, rawatina ci jeunes yi. Mais looloo waral tamit kii di ki nga xamante ni moom mooy Sonko, radical bi mu radical ci Macky Sall moo waral mu am lim am ci population sénégalais bi, rawatina ci nag jeunesse bi. Sénégalais yi ñoo xam loolu, ñoo bëgg loolu, parce que sénégalais yi dañoo yàgg ak démocratie depuis suñuy jamonoy maam ak mamaat yi la ba suñu jonn yàlla tey. Kon sénégalais yooyu, loolu kenn mënu koo génne si ñoom, maanaam dundu pouvoir bu ànd ak opposition bu dëgër, bu forte, bu républicain, boo xam ne nag da ngay ànd ak nag radical, boo xam ne nag da nga koy teg nag ci lu wér, comme ni ko Sonko dundee. Sénégalais yi loolu moom soo ko waxee xam nañ ko, soo ko waxul xam nañ ko. Te loolu moom maanaam sénégalais yi gisuñu Diomaye Faye mu jiite nguuram te gisuñu opposition bu mel noonu. Sénégalais yi xaaruñu ko xoo seen, maanaam xaaruñu ko ci nguur gii nii. Maanaam ñoom li ñuy séentu dëgg ci nguur gi mooy nguur goo xam dafay am opposant bu dëgër, bu fort, bu nekk ci wetam di ko oppose, parce que loolu sénégalais yi xam, ndax loolu lañ tàmm. Kon loolu soo ko waxut, loolu sénégalais xam nañu. Ndax kon sénégalais yi kon xam nañu kon presse war ta ragal ginnaaw ki nga xamante ni moom mooy nguur, parce que presse dafa war a nekk ci ginnaaw askan bi wala dafa war a nekk ci wetu askan bi. Donte ne wax nga ko nag ne même bu fekkee nguur def na effort, waaw, mën nga tàccu ne def na effort, maanaam loolu pour yokk ko njàmbaar la, dëgg la, waaye wartu dëkk di ko xalamal. Mais Abdou Latif Coulibaly, mais wax ji nga wax ni tey ji bi ngay nekk di oppose wala sax bi ngay jàkkaarloo Ablaye Wade, noonu nga ko doon dunde, mayloo ko woon dara, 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 mayloo ko ko woon. Waaye nag da nga ñëw nekk ci nguur goo xam ne nguur googu maanaam lu mu man ci corrompre presse bi def na ko, lu mu mën a jënd ci presse bi jënd na ko. Abdou Latif Coulibaly, foo nekkoon bay wax lii tey jii nii? Moo tax plateau bi nga toog, plateau bu neex la, plateau bi xam naa ne macha Allah di nga sawar di fa dem, parce que plateau bi yow heure boo xëyee di jàkkaarloog ñoom tamit, macha Allah, boo génnee sa ginnaaw ban nag lay doon. Waaye Abdou Latif Coulibaly, yow lan moo tax li nga wax nii nga dund ko ci mu nguuru Macky Sall? Te nag ba Macky Sall yor coowam nag di ko dóor Walfadjri, xam nga ne Walfadjri kon ñoom ñoo taxawoon position bi Sud FM taxawoon, yow nga taxawee woon fa, maanaam nekk ci diggante bi, balance, waaw, nekk ci diggante bi. Waaye nag bu taree ba tar nga nekk ci wetu askan bi, comme ni ko Walfadjri di dundee, comme ni ko Sud FM tamit di dundee, muy kër googu nga bokk. Kon li nga wax looloo war a nekk. Presse daa am doole lool te nguur war na koo xam. Waaw, léegi nguur gi ko war a xam mooy ni nga ko waxee, nguur goo xam ne yow sa calcul politique yépp mooy nooy yàggee ci nguur. Mais kooku su boobaa bu fekkente ne presse dafa ñëw di la menace, da ngay tiit mel ni Macky Sall, di nga def le tout pour nga jënd presse boobu, parce que dafa am loo xam ni Yaa ngi ci bëgg a dem te lu jalgati la, dëppawut ak yoon, te bëggoo ko wax, te presse bi ñoo ko wax, ñoo ko war a wax, te kon foog kon nga tëj seen làmmiñ parce que da ngaa ragal fi nga jëm. Waaye dégg nga Bassirou Diomaye Faye li mu wax, nee na sama yoon nekkul ci ay deuxième mandat, man sama mandat bii ñu ma dénk laay liggéey, bis su ma demee ba jeexal ko, su ma toogee laaj sénégalais ndax li ma fi def baax nañu, su ne ma waaw ma laajaat, suñ ma joxul tamit ma xam ne noonu la. Loolu leer na. Maanaam ñoom nekkuñ ci ay calcul politique, deuxième, troisième, quatrième mandat, déedéet, nekkuñ ci loolu. Dafa am lu ñu laaj te réew moomu ñu laaj, comme ni nga ko waxee, xam nañu réew mi ñu leen jox, ñi leen ko jox tamit xam nañ lañ leen xaar ci ñoom ci ay résultats, ci ñoom loolee lañ fas yéene nekk, mais pas ay calcul yu ay presse bi daanu na ñoo dañ may menacé, presse dafa am doole, mooy quatrième pouvoir wala mooy cinquième pouvoir. Waaw, man nangu naa benn presse bu mel ni Walfadjri, presse bu mel ni comme yow bi nga ciy nekk dëgg ak ñi mel ni yow nga xam ne ba tey ñu ngi koy dund. Wax nga ko nag, nee nga nag journaliste investigateur amut wala sax amatu fi, wala sax ndax yow danga ko doon def, dëgg la. Non, am na, parce que yow moom nga am na ñu mel ni yow nag, te ba tey ñu ngi nekk fi di exister, te kenn mënu leen corrompre, te ba tey tamit ñu ngi def seen investigation di génn mbóot yi di ko jox ñi nga xam ne mooy sénégalais yi. Yaa ko yëgut wala yaa ko bëggut a yëg wala yaa ko bëggut a nangu wala yaa ko bëggut a xam, waaye loolu sénégalais yi moom ñu ngi koy dund. Xam nañu ñan ñoo fi nekk ay journaliste investigateur yoo xam ne ñu ngi def seen liggéey, te sénégalais yi ñu ngi seen gis seen bopp. Kon soo ko taxawee ne gisuloo ko, bu la neexee loolu nag mag bu jàkkaarloo nag ne gisuma jant bi, kenn du ko mënal dara, mais sénégalais yi ñoom xam nañu yooyu journaliste ñan lañu. Waaye nag yow presse bi am doole, ban presse la? Presse dooleem yëpp xam nga lu mu doon? Dëgg. Presse dooleem yëpp dëgg la. Maam presse bu fekkee yow da ngay nekk ci dëgg, di dox ci dëgg, di wax ci dëgg, maanaam doo neex a faxastal, te da ngay ànd ak askan bi. Bu ngeen xool tey Walfadjri tey lu nu ko kurung askan bi daw dem, li ko waral mooy dafa nekk ci dëgg, gisuñu parparloo ci moom. Waa léegi pouvoir bi presse am, pouvoir boobu laa bëgg Abdou Latif Coulibaly nga wax ban pouvoir la. Waaw, léegi Macky Sall toog na 12 ans ci bopp réew Sénégal, presse bi yëpp ñi mën a jënd jënd na leen, ñi mën a jox ay poste jox na leen poste, ñi nga xam ne dañoo radical mu yore ab yaram di leen dóor. Waaw, léegi ñooñu mu jënd nga xam ne depuis 12 ans ñu ngi koy raggal ginnaawam di ko waxal li mu bëgg a dégg, li ko neexee rek mu ko koy waxal. Waa léegi tey jii lan moo tax tey jii sénégalais yi presse boobu continuer di wax ak ñoom, sénégalais yi mënuñ leen a dégg ba tax ñu jëlee fi tey seen pouvoir boobu nga xam moo fi nekkoon? Kon ana presse bi am doole? Presse pouvoir am mooy dëgg, mais pas menace. Pouvoir am mooy dëgg. Dëgg boo ci nekkee, dëgg mooy dëgg, dëgg alal yàlla la. Dëgg boobu sénégalais yi soxla nag, moom lañ gisul ci presse bi, moo tax presse bi mënatuñu am doole. Presse bi fi xeexoon Ablaye Wade, presse boobu xam nga ne nekkatul fii nii ci biir Sénégal, wala lu néew la fi léegi, dañ koy compter benn, ñaar, ñett, waaye doone ñeent jëm kaw. Majeure partie bi yëpp ay presse u ragal ginnaawu Macky Sall la ñu woon. Presse boobu nag wax dëgg yàlla, nguur gu mu yore nguur googu war naa neex. Waaye pouvoir presse nag dëgg li ngay wax nii, wax dëgg fa yàlla dëgg la. Presse nekkal ci dëgg, boo nekkee ci dëgg rek askan bi dañuy gis seen bopp ci yow, te askan bi bu ñu ànd ak yow rek nga am doole, nga am pouvoir. Li mooy pouvoiru presse, dëgg, nekk ci dëgg. Mais booy fen di tappale di wax lu dul dëgg comme ni ko yenn presse bi di defee, maam boo gisee sénégalais mënatuñoo déglu yenn rajo yi, mënatuñoo seetaan yenn télé yi, yenn journal yi mënatuñ koo lire, ba tax yenn journal yi di tëj, mooy liñ bëgg a dégg dañ koo déggatul, parce que ay sàmba mbayaar sàmba mbayaan moo nekk ci presse bi léegi ci lu ci bëri. Moo tax sénégalais yi tourné leen dos ba waral tey ñu bëri di tëj. Mais fi nekk nii lan moo waral tey organes yu bëri commencé am problème? Parce que ki leen daan dundal moo fi nekkatut. Nit ñi seetaanatuñ leen, ñu ngi ci internet bi léegi, parce que li ñu bëgg a dégg ñu ngi koy dégg ci internet bi, li ñu bëgg a gis ñu ngi koy gisee ci internet bi, li ñu bëgg a dégg ñu ngi koy dégg ci internet bi. Liiratuñu léegi journal quotidien yi génn, parce que xam nañ ni ay Samba Mbayaan mbaa Mbayaan moo fa nekk. Samba Mbayaan googu fa nekk nag, sénégalais soxna wuñu loolu. Looloo waral nag secteur presse bi tey am problème ba tey ñu bëri di tëj. Mais Sud FM gi nga nekkoon yow, Sud FM googu ku nekk xam na ni seen dignité biñ xeex ak Abdou Diouf, xeex ko ak Abdoulaye Wade, xeex ko ak Macky Sall, ba tey ñoom ñu ngi exister, kenn déggu leen ñuy coow. Te pourtant nag ñu ngi daj lu méttee métti nag, waaye dañoo am seen digne, am seen dignité. Xam nga lu leen ko may? Dañoo nekk ci dëgg. Mais bu fekkee nekkoo ci dëgg, yow nga wanteer sa professionnalisme bi nga am, nga dem wanteer ko, jaay ko benn nit, nit kooku ñëw manipuler la, nax la ba xëy mu génn, ba xëy tey mu bàyyi réew, réew moo xam ne yow daf la doon wane la ban dinaa fi toog ba heure bu ma neexee ma dem jox ku ma neex, nga ànd ak moom di ko defal ay propagande, mu lay dundal, nga koy waxal ay propagande, mu lay dundal, nga koy waxal ay propagande, mu xëy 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 ba.